Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu waay mën a nekk ci àdduna bi yëpp, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci kàddu yi sant Yàlla sunu Borom, julli ci Yenant bi alayhi salaatu wasalaam, yeesalaat sunu njébbal, sunu jaayante ci yaakaar yi jaam ñi, Mawlaana Cheikhul Xadim. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir ñu toogee jataayam, mate ko sëkk. Yàlla na ko Yàlla sàmm, yàggal ko lool ci sunu kanam, ba naal yi mu naal yëpp mu àggale ko fu féete kaw njortam, ànd kook taalibe yëpp. Di jaar ci moom nag ci bis bu rëy bi nga xam ne jox nañu ko, muy bis boo xam ni ndigal la, te murit ndigal rek lay jëfe su bëggee ñu nangul ko la muy yëngu lépp. Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Jël ndigal lu rëy jaarale ko ci li nga xam ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxoon na ni ci sama yaram lay dagg di jox taalibe yi, mooy xasaayidam yi. Jaarale ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ni sëriñ bi suy bind nee na maa ngi koy tuxale ca Lawhul Mahfuz, fa sunu Borom di bind ndogal yi, fa lay tuxale sama mbind, te képp ko xam dara ci Yàlla du ko werante. Kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabiun yaqilu. Kon nag jox nañu sas wu rëy, waaye dinañ ko song, daan ko, ànd koog moom. Muy lan? Bisub xasida. Bëgg rek nu dajaloo ñun ñëpp, delloo njukkal Sëñ Tuubaa, jàng xasaayidam yi, ñaan ci réew mi jàmm, ñaan ci sunu gox jàmm, ñaan ci dëkk bi jàmm, ñaan mbas mi jóge fi. Mu jaarale ko nag ci rakkam, xaritam, soppeem, jàmbaar ji nga xam ni dafa xëy rek nekk ci xasaayid yi, nekkul lu mu gonte, Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Sëriñ Chouaïbou. Mu jox ko ci ndigal. Képp ku ko jàppale ci xasaayid yi, xam nga ni defal nga ko lu mu bëgg. Sëñ Amsa, xasida rek mooy liggéeyam. Jaarale ko ci porte parole am bi, rakkam ji nga xam ni xam-xam rek ak mbaax ak yar ak teggin, Cheikh Basiru Abdul Qadir mi nga xam ni boobu ba léegi noppaluwul. Jaarale ko ci kan? Jëwrinu Isbu Tarqiya. Ndax xam ngeen lu ñu tax sos ci yoonu murit wala ñu koy taxawal, Isbu Tarqiya da cee am taxawaay bu rëy ngir seen organisation, ngir seen njàmbaar, ngir seen farlu, ngir seen bëgg Sëñ Tuubaa, ci njiital Sëriñ Yuusu Jóob jëwrin ak mbokk taalibe yépp ci Isbu Tarqiya. Ñu waajale ko bis bi nga xam ni incha Allah dina tolloog àllarba, dëppoo ak le 11 août incha Allah, war a tolloog benn fan wala ñaareel bi fan ci weer wi nga xam mooy muharram, di weeru tamxarit. Mu woon ak taalibe yépp, jullit yépp, mbokk yépp fii ci Touba, ñu ànd santale ko Yàlla, jaarale ko ci xasaayiti Sëriñ Touba yi, ñaan jàmm ci réew mi, ñaanal yoon wi, ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Kon bis baa ngoog, bu ko kenn wuute. Woo nañu réew mi, woo nañu bitim réew. Ku dégg sama kàddu daal mooy sab woote. Foo mën a nekk, ñëwal ci bis boobu nga xam ni ñu ngi koy séentu incha Allah, war koo ànd ak sunu jàmbaar gi Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Kon daal mercredi 11 août lay doon, tolloo ak benn fan wala ñaareel bi fan ci tamxarit, muy weeru muharram incha Allah, ci Touba. Bisub xasaayit yaa ngoog. Ku ci am wàccuwaay daal, wuy sil Sëñ Muntaxa ci woote bi, jaarale ko ci jàmbaaram ji Sëñ Amsatu Mbàkke Soyibu, waaye jaar ko ci Cheikh Basiru Abdul Qadir. Woo nag site yëpp, woo communicateur yëpp, woo taalibe yëpp, woo mbokk yëpp. Bis baa ngoog. Murit ndigal, ku jëfe ndigal raw.